Mes amours, ci lu ngeen nekk? J'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm ak Mame Ndiaye Savon international. Mame Ndiaye waxkat bi de, bu waxee kenn du ko ne Mame Ndiaye lu tax ngay wax, ndax xam nga ne waxkat bu noppee, waxkat ku ko noppiloo yaa ko yëyloo làmminam. Mais man li ci réew mi laa xamul lan la. Yàqante bi ci réew mi, waxante lu ñaaw, jël sa nawle. Gis nga Olof Ndiaye nee na mbubb moo sol jotu la, bu ko solal sa nawle. Yow da ngay ànd ak doomu aadama ba dara dul dara, ngeen ànd mu neex loolu, bis jot ngeen jote rek nga taxaw di ko salfaañe, di ko wax wax ju ñaaw, di ko jëf-jëf ju ñaaw. Te yéen xuuge xuugey moqam. Bàyyi leen xasante, bàyyi leen wax wax ju ñaaw, bàyyi leen dëkkal nit fu mu dëkkul. Ku Yàlla baaxal nga ne danga koy bonal, yow yaay bon. Munoo leen bàyyi seen jikkoy hypocrite bii. Da ngeen di toog di waxtaan ak seeni nawle, di kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom, bis jot rek ngeen jote rek nga toog ci internet bi devant tout le monde ne danga koy yàq. Waaye yow boo toogee di yàq nit, yow boo xoolee sa bopp taxaw ci seet, yow doo tit ci sa àdduna. Man lii moo tax ma ragal xarit, ma ragal àndandoo, ndax jëfante yu bon yi ngeen di def, waxante yu bon yi, xas sa nawle, wax sa nawle lu dul yoon. Bàyyi leen seen jikko ji ngeen yor. Gis nga TikTok bi li ci nekk, mën na noo jaay ñun ñëpp, ku ne jël sa wërsëg, waaye wërsëgu jàmbur lu ko waay jël da ngay fat. Lan moo fi jar dara? Lan moo fi jar lenn ba ngeen taxaw di waxante lu ñaaw? Lu waay xamal sa nawle génne ko, lu waay xamal sa nawle lu bon nga wax ko. Man lii moo tax awma xarit, bugguma àndandoo, bugguma toog ak kenn, ndax seen jëf ju bon. Man mënuma comprendre ngay ànd ak doomu aadama guddi ak bëccëg ak suba ngoon, jote ngeen ku ne na close, mais ngeen toog di waxante lu ñaaw, ku ne taal live fam direct écarté di wax ay bal. Te yow bal yi ngay wax, nit ki mën na laa wax yeneen bal, te xasit mooy xaste. Man de dama ci waslu àq rek di wax ak tous les tiktokers: ku ci mën a bàyyi xarit bàyyi ko, ku ci mën a bàyyi àndandoo bàyyi.